Dafa mel ni waaw, ñu nga tey sax teguma sama alxuraan bi. Donc alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Suñu mag ñi, bu ñu xooloon ni gars yi di waxantee ci réseaux sociaux yi, du ñu am lu leen neex. Loolu mooy waaw. Seck Abdoulaye, ñoom Cheikh Baye, dafa mel ni xool leen Aïcha bi pas baax na, le son est bon wala pas encore? Mourtada Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax. Kempes, ah kon le son est bon. Donc je disais que li ñuy wax ni yëpp nag, jubluwuñu si xuloo wala defante wala non, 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 on n'a pas, sincèrement, on n'a pas ce temps-là, n'est-ce pas? Waaye il nous faut que ñu ensemble ñu du problème, parce qu'il y a un problème. Le problème, il se sent à travers l'immaturité de beaucoup de personnes sur les réseaux sociaux. Li xew jamono bii mun na am ay wax yu ñaaw la yoo xam ne jamono ñoom Alaaji Abu sax amoon na fi, jamono ñoom Baye Niass amoon na fi, jamono ñoom Sëñ Fàllu amoon na fi, jamono Baye Mandione Laye amoon na fi. Waaye boobu amoon nañ kilifa yi nga xam ne dañu doon téye. Amoon nañ ay borom xam-xam yoo xam ne ñoo doon waxtaan. Borom xam c'était pas dans le sensationnel wala si ñàkk fayda yi wala si fontoowaate si tuuti laate. Borom xam-xam yi ñoo nekkoon ci wax yu am solo. Man ba instant bi may wax ak yéen, damay déglu ay waxtaanu Oustaz Barham Diop, yàlla na Yàlla yokk ko leer. Waxtaanam dafa riche, waxtaanam du question. Damay déglu ay Mbaye et je suis satisfait de comprendre que le tasawuf est unique. Mais tasawuf sax ay affaire la bokk, tasawuf dafa dàq loolu. Da ngay dem ci téere mag ñi, gis ni cité, mais boo ko gis ay téereem yu bëri muy cité bu baax Imam Ghazali. Boo demee si Jawaahirul Maani, on cite beaucoup ñoom imam Jazili, ñoom Ibn Attallah al Iskandari, ñoom Sha'rani, leen cité duñu ay tijaan. Dama ne ñun nekkuñu ci parparloo. Tasawuf moo nanguwul parparloo, kii lii la, kii lee la, man duma wax ak kii, kii laay waxal. Tasawuf nanguwul loolu. Il faut ñu comprendre d'abord première chose. Donc je disais que sëriñ yu mag ñoo fi nekkoon, muy benn. Ñaar, ay oustaz ak ay jàngalekat yu détaché de parparloo ñoo fi nekkoon. Ñett, y avait pas de réseaux sociaux qui transportaient les informations chaque instant. Gars yi, xam ne live bi, xam naa at dañ ko attaqué ba pare, c'est attaqué. Bàyyi ma arrêté live bi rek. Waaw, bàyyi ma attaqué. Waaw, Youssouf Khadim, li mu wax lu am solo. Tasawuf, tasawuf gëm. Je suis défenseur de tous les chuyuux yu nekk Sénégal ak ci bitim réew. Yam Sénégal, képp ku nekk tasawuf, képp ku jullit sama mbokk la, képp ku nekk laa ilaha illallah sama mbokk la, ku nekk chrétien sax sama mbokk la. Waaw, dañoo bokk ci pas-pas, am na lu ñu bokk. Bu dee jàpp naa ne imaanam des na, matagul, waaye am na lu ñu bokk, n'est-ce pas? Donc macha Allah, donc fraternité boobu, ci bëggante, ci soppante, n'est-ce pas, ci respecté wante, n'est-ce pas, ci warlu wante, ci défendre. Yenn saa sam dund na ay yëpp. Waaw, Cheikh Lo, fa laa bëgg. Réseaux sociaux yi mooy dans les réseaux sociaux, comprenez que y a troll, waaw, y a des faux comptes. Bàyyi xel, maa ngi bàyyiloo xel ni Facebook y a des milliers de comptes xam maa ngi sax benn cabinet d'études bu doon xool les comptes de Facebook. Man ñaar compte moom Facebook ak compte yooyu, ñaata ñoo si faux yoo xam ne c'est des faux comptes. Il a trouvé que moom cabinet, sa cabinet, ils ont trouvé que près de 48% des comptes sur Facebook, 48 laa wax de, sont des faux comptes.
N'est-ce pas? Ce sont des faux comptes, c'est des comptes yoo xam ne soit dañ ko ubbi wala ko ubbi am na benn compte ba pare doxal. C'est-à-dire kon c'est presque la moitié des comptes yi xam ne ay, n'est-ce pas? Léegi nag bu am ay faux compte, su ma ko xoolee man ci Sénégal, xaw ma exactement ñaata la, xaw ma nu mu demee, mais damay imaginer kese bu amoon ñenn ñu mag bëgg jaxase Sénégal ba pare comprendre ne mun ñu koo jaxase lu may ci jaar ci mbiru jaxase ay sëriñ ñu nekk di ay compte, tuddee seen bopp ay turu taalibe, waaw, ay sant ay Ñas wala ay Mbàkke wala ay lu mati doon, di def ay contenu sur Facebook. Dama ne ça peut créer un bordel, n'est-ce pas? Ça peut créer un bordel dans ce pays. Nañ def très attention, waaw, très attention. Donc aujourd'hui ce pays suñu ay loxo nekk, ñun ñoo nekk ci jamono bi, ñun ñoo war watu wante ak loolu. Dama jàpp nag ni tasawuf jamono bi mu ngi commencé bëgg ndërmelu, n'est-ce pas? Mu ngi commencé bëgg ndërmelu, ndaxte ndërmelu gi mooy buñ jëlee taalibe yi, yaratuñ leen ci Yàlla, jël taalibe di leen entraîner comme di leen tàggat comme ay mala, n'est-ce pas? Lii moom la crise très grande. Dëkk bi, chaque fois mu ne ñooñ l'islam ñoo ko taxawal. Dëkk bi du ay jullit ñoo joxe seen dund, joxe seen lépp pour mën a. Dama ne seen liggéey googu, n'est-ce pas, ñu nangu mu yàqu, surtout suñu ay loxo. Waaw, Babacar Sadikh, maa ngi lay ziar baax. Kii moom mooy monsieur Corona. Waaw, macha Allah. Buñ demee jamono demee taay bi yaruñu ko, waaye tàggat di ko dressé comme ni ñuy def mala. Waaw, man daal war nañoo tiit. Waaw, war nañoo ñun ñëpp. Dama jàpp ne yonent bi sama waxoon na nee na du dañ mukk sama kuréel ne ñi nekk ci dëgg di àdd di xeexal bi. Dama lii dafa transcender tarixa yi. Lii suñu problème jullit ñi ci tarixa yëpp dafay nit yi xam ne nit yu xel, nit yi xam ne ay saaga seen ay mbokk jullit duñ ko def, saaga ay ndey def, di tuuti keneen duñ ko def. Moom sax tasawuf chrétien yi fi nekk sax am na tuuti leen sur la place publique, ñoo bokk, n'est-ce pas? Ñi gëm Yàlla sax te nekk fii am na fi, ils sont gëmuñu suñu diine, gëmuñu benn diine. Voilà, maanaam ñuy wax naan ay joo dara respecté nit ki am lu gën a rëy ngëm-ngëmam, te ci respecté ngëm-ngëmam ngay respecté sa ngëm-ngëm yow sa bopp, ndax boo ngëm-ngëm rek yaa ngi ubbi bunt pour tamit mu doyadil sa ngëm-ngëm. Loolu ñun ñëpp ko war a sàmmandoo, ñun ñëpp war a xalaatandoo, ñun ñëpp war a taxaw ne nem ko nangu. Par exemple man dama ko sama bopp, su ma yoroo WhatsApp wala nekk si benn groupe, gis message bi, message buy tuutil keneen la, du ma ko partagé. Dinaa si alerte fi ma ko jotee, dinaa ci alerte ne gars yi lii du yoon, dinaa si waslu àq ba pare du ma ko partagé. C'est comme ça qu'on va bloquer la chaîne du mal, n'est-ce pas? La chaîne du mal, parce que la chaîne du mal. Sa gars yi ñoom Cheikh Lo mu wax, ñoom Babacar Sadikh, li ñuy wax, ils ont entièrement raison. Il y a une volonté derrière de vouloir créer, ndax bu fàtte ni ñooñu ñoo wax ne ñooy façon yi. Dañu am benn baat bu tàmm wax, dañuy wax ñoom ordo ab chaos, dañuy wax ne l'ordre vient du chaos, il faut créer d'abord le chaos, taxawal ordre. Bu ñu fàtte nag réewu Afrique yi, ils sont visés, ils sont visés économiquement, stratégiquement. C'est pas pour rien ngeen gis dëkk yu yëpp bëgg ñëw si ay accord de défense, bëgg teew suñu biir dëkk yi. États-Unis am na ay contrat de défense pour andi base militaire am si dëkku noir yi. Russie def na ko, Turquie def na ko, France moom yàgg na koo def. Les forces de l'OTAN ñëpp ñu ngi xool présence sur le continent africain. Lii loolu tax war nañu éveiller, ñu bàyyiwaat xel, xam ni kat on convoite le sol africain et cette convoitise là xam nañ nu mu demee ci dëkk yu bëree bëri.
Proche-Orient baa ngi nii, moo ñu gën a jege. La Libye est là, moo ñu gën a jege. On a vu comment des forces yi nga xam ne prédation mooy seen liggéey, des forces yi nga xam ne qui œuvrent pour des intérêts purement économiques, stratégiques, comment ils ont pu déstabiliser un pays ba pare seen yoon nekk, yàq ko, tasaare ko, pare dem seen yoon, n'est-ce pas? Madieye, maa ngi lay ziar bu baax. Si maa ngi lay gis, maa ngi lay lire sànq ba léegi. J'avais ignoré un peu les messages pour mën a développer. J'en ai bien moom ku ñuy wax AKN so lay gën a yëngatu. Donc may wax ne kon ñu xoolaat mbir mi. Soxna Bintu may wax ne ma est-ce que war ñu dem seeti kilifa diine, waxtaan seeg ñoom? Dama ne suñ ne waree dem si kilifa diine waxtaan seeg ñoom, soo baa kon il y a problème, ndax kilifa ñoom sëñ Abdou Lahad gis ñu doon taxawee si dëkk bi, Alaaji Abdoul Aziz Dabakh, ñoom Cheikh Ibrahima Niass, ils étaient parfaitement informés, parce que bu mbooloo mënoo nekk ci xamoo la xew. Kilifa yëpp xam nañ li xew, kilifa yëpp sans exception. Mënuma nangu ci ñu bëgg doon kilifa yi nekkul ci xamuñu, xam nañ li xew si dëkk bi. Peut-être am na si ñi nga xam ne nag ñu ngi œuvrer par seen ñaan. Am na ñoo xam ne peut-être dañoo jàpp ni au-delà de ñaan, xaa ñu jéem a def lobby, ñu woote di moslu àq. Am na ñi nga xam ne bëgguñu xeex, waaye jàpp nañ ni maa ngi xaar ba gars yi pare, suñu paree man saa leen doole, parce que su ma jéemee woote, sama notoriété mooy dañ ci dëkk bi, ndax xam nañu dëkk bii kat mun na am di ma ci topp. Lii yëpp am na, mais nag jàpp naa initiative populaire mën na jéem a waslu àq si ñuy taxaw temm. Man dama jàpp ne bu ñu amoon 1000 personnes yu engagé kese, ñun lépp lu yàq diggante tarixa yi duñ ci dox, duñ ko ñuy liggéey liggéey boobu de veille. Fàttaliku leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa am li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu mooy li ko gën a neex. Xam nga loolu histoire la, histoire Xilful Fudul la. Xaw ma ndax xam ngeen Xilful Fudul. Dafa amoon initiative bi nga xamante ne avant ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, ba demee avec la trentaine, mu am kenn ku ñu agressé woon ci Makka, nangu yëfam bañ koo fay parce que dëkkul Makka. Ñu taxawal benn genre brigade pour interdire tooñ ci biir Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, il en faisait partie. Boobu il avait dans la trentaine, boobu islam tàbbeegul woon. Li wax nii, dem leen gëstu ci ko bu baax a baax, taarix la. Bañ ko taxawalee, dañu du ñu nangu injustice am, du ñu nangu tooñ am dans toute la Mecque. Ñu koy saxoo nag, que tu sois étranger ou pas, que tu sois arabe ou pas, sa ay ak sa ay yelleef kenn du tooñ teg ko ci tribu, teg ko ci juddu wala teg ko ci doole. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee ba Yàlla yónni ko sax, nee na mooy événement bu ko gën a marqué, bu ko gën a kontaanloo. Donc gën naa ni brigade war nañu am brigade nga xam ne mboolee mi ñi ñuy bëgg sëriñ si, ñi nga xam ne ñu ngi bëgg laax kilifa diine Sénégal, ñu ngi ñoom la ñuy safoo. Dama jàpp ne ñun ñoom la ñu bëgg, ñooy suñu ay kilifa, ñoom la ñuy bëggee. Pour ñun, on doit les protéger. Et nag protection signifie une protection totale, on doit tous les protéger. Voilà, kenn warul taxaw ne man damay protéger sama sëriñ, waaye sëriñ jàmbur lu ñu ko wax, ah man sama yoon nekku si, n'est-ce pas? Maa ngi gis ne waa xam ne bés benn coow bu amoon ci diggante histoire du Sénégal, waaye du wax tarixa bu mu bokk, waaye dafa amoon un problème entre waa Tivaouane ak waa Kaolack. Ba tey fa ñas à l'œuvre, chaque fois mu leen li jël doxul pour l'islam, n'est-ce pas? Waaye ba coow li amee, waa ne ah man de sama yoon nekk si diggante Tijaan Tijaan rek bi jolli. Wax boobu ça m'a marqué. Ngeen ne ça passe pas ba léegi. Moom d'office yaa ngi si brigade boobu, n'est-ce pas? D'office, n'est-ce pas? Mais man en tout cas personnellement du ma nangu kuy critiquer Serigne Touba sama mur, du ma ko nangu, nii kuy critiquer El Hadj Malick sama mur, nii bu attaqué sëriñ yooyu. Wallahi aw ma violence boobu ñu ko attaqué sama propre sëriñ. Man sama jàpp sama sëriñ, bref, sama sëriñ vraiment man dama jàpp war ma ko waxal, parce que su ma koy waxal pour man waroo wax siifu bopp yow, n'est-ce pas? Je suis plus à l'aise ci défendre keneen que défendre sama propre sëriñ. Je suis plus à l'aise ci attaquer sama waa kër bu ñu doon attaquer këru keneen. Dëgg Yàlla, lii moom sama ligne de conduite te loolu wax dëgg Yàlla même ñi ma bañ war nañoo mën a nangu loolu lay doxee, n'est-ce pas? Et sincèrement, Wallahi, ci ça entièrement raison. Waaw, loolu mooy dëgg. Nit ki dafa am sañ-sañu dimbale dimbalante. On doit se faire bloc, on doit se parce que ñi bëgg yàq réew mi ko jaar sëriñ si war a fekk ay taalibe, war a fekk ay suufanke, n'est-ce pas, nga xam ne dañoo mature, kenn leen yóbbaale ci saaga. Ba waa ji ñëwee ne ko digal ma, daf ko ne laa taxdab, bul mer. Akhenaton, non, je dis pas qu'ils sont parfaits. Sëriñ yi mënuñu parfait. Sëriñ yi ay jaamu Yàlla lañu. Ñun suñu sëriñ, par rapport ak lu ñu ibaadu yi sànni xeer di xas, suñu sëriñ yi duñu ay Yàlla, defuñu leen ay yonent, waaye ay góor Yàlla ñi nga xam ne ñun lépp lu ñu am jamono bi ci Yàlla, ci xam-xam, ci maandu, ci ragal Yàlla, su dul woon seen taxaw, seen farlu ak seen liggéey, ñun nar ñu ko woon am, n'est-ce pas? Sëriñ yooyu nag ne ku defal lu baax man yashkuru naas laa yashkuru, ku dellu nit mënoo dellu Yàlla. Loolu la. Sëriñ yi nag, wax dëgg Yàlla, même bu dee parfait wuñu, waaye ñu gën de, waaw, ñu gën. Donc gars yi dafa mel ni live bi daal c'est un peu saboté, gars yi c'est sens dessus sens dessous, n'est-ce pas? Waaye nag l'essentiel rek moo nekkoon attirer attention que ñun ñëpp ñu ngi koy fekkee suñu ay bët, ñu màggandoo ak lii, et lii nii ça nous honore. Bu ñu dee nañ ko war nañ jéem xool ay solution ci ñun ñi mën a jullendoo, mën a woorandoo, mën a worendoo, mën a tabaskendoo. Lii mooy sensu live bi tey jii. Sincèrement, jàpp naa ni buñ nee ñun benn lañu, waxuñu dëgg, benn wóolante wuñu. Ŋàññu ma nag ñu ne man topp ma maam damay mottali sama mottali tekki li tekki mooy ki wax loolu, information bi nanguloo ko jullit la, nanguloo ko baax, nanguloo ko maandu. Et su boobaa vraiment tu as raison ne man du ma ko topp, damay def dal sama xel. Ndax sax dafa jàngale ne daa maa yuribuka illa ma la yuribuka, n'est-ce pas? Defal lu dal sa xel te nga bàyyi li nga xam ne amoo ci yaqin. Donc waaye nag waaw, Kor Fay, li nga wax dëgg la, li nga wax yow ak Alpha Kourouma, maa ngi di ziar bu baax, mais li nga wax, vous avez entièrement raison. Fii dañoo ñàkk ay taalibe, ay fans ñoo fi nekk. Dañoo ñàkk tam ay sëriñ, ay Yàlla wala ay buur ñoo fi nekk, ñoo fi ëpp, n'est-ce pas? Donc nañu xoolaat mbir yi daal, ndax mbir bi amul nax de. Tasawuf nax xaju si. Li Sëriñ Tuubaa woote dafa leer nañ, moo gën a leer jant bi. Képp koy wax Sëriñ Tuubaa jàngale, wala li Alaaji Malik jàngale, wala li Baay jàngale, muy tiit wala muy ragal li islam nangul ak nangam, dàq ko, xam ne loolu sëñ mënu ko wax. Ndax suñu gaañi fii ay suufi yuuna lañu, waaye sunni yuun lañu, ñu tegu ci sunna lañu, n'est-ce pas? Ay góor Yàlla yu mat sëkk lañ, kamal, egg ci maqaama shahadatu, egg ci maqaama muraqabatu, egg ci maqaama maarifatu. Ñuy wax dëgg Yàlla nekk di wax seen teewaayu bakkan, waxuñu ci loolu. Waxuñu tamit pour màggal seytaane, waxuñu woon ci loolu. Waxuñu woon pour tàkkali jullit ñi, waxuñu woon pour loolu. Waxuñu woon pour tuutil keneen, waxuñu woon pour loolu. Ñoo bokkoon benn objectif, benn but, benn vision, mooy ndamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf, n'est-ce pas? Donc aujourd'hui, si le discours différent de ça, l'erreur c'est suñu contemporain, mais pas suñu kilifa yi. Suñu kilifa yi matale nañu, n'est-ce pas? Donc di leen ziar bu baax a baax. Di nga ba léegi gars yi ñu may wax waxu soxna Rama Ramatulaay, muy wax ne moom naa redémarrer le téléphone. Damay ragal ni même su ma ko xam naa ne daf doy waar. Donc Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal. Brigade boobu moom nañ ci waxtaan, incha Allah. Brigade boobu foog ñu waxtaan ci, te gëm naa ni Conseil islamique supérieur bu ñoom Thierno Seydou Nourou Tall ak ñoom Baye Niass ak ñoom Sëñ Abdou Lahad ñi li ñu mbébétoon, tant que taxaw ko Sénégal, suñu ay jàngoro du saafara. Waaw, tant que nag li ngi chaque année ça va continuer de, et fi mu nar a jëm, wallahi Yàlla rek ko xam. Te nag su fi amee crise diggante par exemple waa ahlu tasawuf, am na fi Sénégal nekk fi nga xam ne bëgg nañu waa tasawuf doonte ndax bëgg tasawuf, ñoom dañoo jàpp tasawuf bidaa la, dañoo réer, bu ñu rayantee ba jeex sax moo ñu gënal, ndax safara la njëm dee. Am ñu gëm loolu fi Sénégal. Waaw, tasawuf bëggee rayante, te man sama biir kër ay murit nekk fa, ay tijaan nekk fa, ay xaadar nekk fa, ay laayeen nekk fa. Waa rayante boobu moom lu muy demee? Rayante boobu kan moo ciy gagné, n'est-ce pas? Kan moo ciy gagné? Kan?
Qu'est-ce qui va gagner, n'est-ce pas? Bu ñu gàcceel suñu kilifa yi, bu leen gàcceel. Am na taxawaay bi nga xam ne taxawaay boobu yellul. Bul xas kenn, bul ŋàññ. Islam moo ñu ko sant sax, nañu ne ko bu leen xasante, bu leen saagante, bu leen ŋàññante, n'est-ce pas? Bu leen tuutilante, bu leen suufelante, n'est-ce pas? Donc Akhenaton, xam naa ne tu seras surpris, mais loolu incha Allah dina am. Waaw, parce que dama jàpp ne ñun taxaw di bàyyeeku naan nangam du am, gëm loolu suñu cër la. Ñun en tant que ñun ay jullit, ay jeunes, am ay karaw yu ñuul, ñun dañoo war a def suñu wareef ba ñuy dee. Bu ñu dee nag, incha Allah suñu jaan wàcc na. Waaye nag ginnaaw deewaguñu, waaw, moom fu ñu taxawal ko, n'est-ce pas? Pis pis, ah, papi papi buumi, maa ngi lay sax si live bi, fexeel balaa gaa di ko disparaître loo, waaw, récupéré ko. Mais ziar naa leen, di leen bégg, di baalu ak surtout di masawu ñëpp nag. Mun naa am j'ai été un peu dur quelquefois, léeg-léeg xol laay waxee rek, ma ko jégal, n'est-ce pas? Waaye désunion bu am Sénégal, man sincèrement neexuma, n'est-ce pas? Te xam naa ni avec la désunion nous ne réussirons absolument rien, maanaam du ñu gagner. Moom nañu sûr et certain que le plan du mal contre l'islam Sénégal, bu ñu booloowul nekk benn, ñun nekk benn say, wallahi azim du ñu am ndam. Donc aujourd'hui kon war ñu liggéey ci loolu, ñu bàyyi li ñu utale, ndax utale mënul ñaax. Islam dañ ko fondé ci ute depuis jamono sa les gens respectaient seen biir ute, ils se respectaient, ku nekk nawam. Fii ak Sénégal dama gis ni dafa am ñu bëri ñu xam ne nante ku nekk tax jàpp ñu ci jullit. Li may wax ni, je sais ce que je dis, wallahi azim. Dafa ci xam ne ñoo jàpp ni tel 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 kuréel ay yéeféer, n'est-ce pas? Ne ñun kese ñoo fi ñoo baaxle, ñun rek ñoo nar a dem àjjana. Bu gis fii si kuréel yu bëri bëri, pour ñoom, ñoom kese dem àjjana, ñeen ñëpp safar la jëm. Lii nag mbooloo buy dugg ci lii, ah, dëgg Yàlla, c'est y a un problème, y a un problème. Cheikh Baye la, l'autre jour dañ ko supprimer, kenn xamul fu nekk. Ils l'ont, xaw ma nañ ko attaqué pour signalé. Est-ce qu'ils n'ont pas signalé Facebook ne gars yi kat kii lu nangam ak nangam? On a tout supprimé. Donc mais bref, Yàlla moom, Yàlla Yàlla defal tawfiq, incha Allah. Yàlla wattuñu, Yàlla waa aarnu te Yàlla Sénégal. Moo tax ma am yaakaar te moo tax ma ñemee taxaw fii di wax, ndax jotaay lii may wax nii, am na ñoo xam ne Tuuba, ñii ñu ngi Medina Baye, ñii ñu ngi Tiwaawan, ñu si ñu ngi fii Dakar, ñii ñu ngi bitim réew, diaspora. Ils se retrouvent dans ce que je dis te xam ni lii mooy dëgg. Au-delà de parloo fii, ku nekk am nga ko gëm, waaye gëm-gëm yooyu waruñoo sori, waruñoo soril, ñu waruñu sori ci loolu, n'est-ce pas? Donc wallahi may li nga wax laa képp ku yàqu foofu mën na defar, ndax bu élément de purification ça amul ku ñu mënta defar sa suuf. Waaw, donc alhamdulilah, mais Yàlla Yàlla defal tawfiq. Donc yéen maa ngi dox rendez-vous peut-être lundi incha Allah, wala wala mardi. On va continuer soit suñu aaxiru zaman bi numéro 2, n'est-ce pas? Wala boog ñu defar vaccin yi, maanaam les vaccins et les maladies bi yam leen diggoon, n'est-ce pas? Macha Allah. Momar Cissé, maa ngi lay ziar bu baax. Ak yow sama sëriñ la, kii moom góor Yàlla la moom, macha Allah. Donc mbokk yi, ziar naa leen ñëpp. Abdoulaye Abdoul Aziz Mbaye, ñu ngi leen di ziar. Karanu, ah Karanu, tey gis naa la, macha Allah. Tey moom yaa ngi si daayira bi en direct. Yal na Yàlla sàmm. Moo Max Diagne, maa ngi lay ziar. Tey gisuma Barxam Diallo, xam naa dafa xaw a jàpp. Maarifa, yow soxal naa la vraiment, namm naa la trop. Sama sëriñ Ousmane, Ousmane mu ngi doog a yegg si moom. Donc Ndiaye xam baax di rafetlu ñëpp, wax dëgg Yàlla seen teewaay. Babacar Sadikh Kempes, Kempes Konté, maa ngi lay ziar. Président daayira, ñu ngi lay bëggee lu bëree bëri, di rafetlu sa taxawaay surtout. Donc waaw, Papi Boumi, effectivement YouTube bi temps yi Aïcha mu ngi dépassé. On va réfléchir sur ça, n'est-ce pas? On va réfléchir sur YouTube bi incha Allah. Donc jéem a xool comment faire des live là-bas, après partager incha Allah. Mais surtout man jàpp naa live am na solo, mais surtout après, qu'est-ce qu'on va faire? Man dama jàpp ne on doit s'organiser. Dama ne voilà, ku nekk ak yitteem, ku nekk ak yéeneem, ku nekk ak mënam, mais qu'est-ce qu'on doit faire? Ndax man naa ni dëkk ak dëkk dëkk, ñenn ñu néew taxaw nañu te Yàlla rek tax, ba pare taxaw lu am solo, dimbali seen diine, lu sauver seen dëkk, n'est-ce pas? Donc man jàpp naa ni ñun ñii, nous sommes trop nombreux sax pour mën a taxaw. Nous sommes déjà instant yi, nous sommes plus de 60 personnes ensemble.
Ñun ñëpp ñi nga xam ne xam naa ne ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk gëm-gëm, xam naa ne suñu uute tarixa séparé wuñu te divisé wuñu. Xam naa ne kenn ku nekk yëg na ni sama tarixa ba sama yoon, waaye yoonu keneen nu sama yoon valable la valable, n'est-ce pas? Sama yoon nag empêché wu ma ci jubluwaay fi ma bëgg dem. Fi ñu bëgg dem moo am solo, mais pas yoon bi. Fi ñu bëgg dem moo am solo, yoon bi amu si solo. C'est important, c'est vrai, mais à un degré moindre. Fi li am solo mooy fi ñu bëgg dem, n'est-ce pas? Donc yàlla nañu Yàlla defal tawfiix. Seck Abdoulaye li wax ni lu am solo la. Yàlla nañu Yàlla defal taw. Waaw, Telegram bi, soxna Aïcha, léegi mat na. Temps yëpp ma dama amoon ay jafe-jafe ci wàllu téléphone ak lépp, moo tax man presque groupe ak message ak lépp, vraiment j'avais des problèmes. Mais alhamdulilah, dafa mel ni Telegram bi déjà on va commencer suñu cours yoroon def su Telegram, incha Allah rabbi, ndax y a des cours qu'on avait prévu de faire sur yenn base yi xam ne war nañ ci tolloo ñun ñëpp, incha Allah. Donc Ousmane, bëgg nañ la bu baax a baax. Maa ngi gis liggéey bi ak taxawaay bi, n'est-ce pas? Yàlla na Yàlla sàmm la, dëgëral la, n'est-ce pas? Moom tamit def liggéey baax. Makhtar Cissé, ah, kii moom sama kilifa la, moom sama sëriñ la. Ah, sëriñ bi, maa ngi lay bu baax. J'espère que waa Ndar tamit ñëpp a ngi si jàmm, alhamdulilah. Ñu njaboot gi bu baax a baax. Waaw, Mouhamadou Moustapha Sall, c'est noté. Donc c'est noté, macha Allah. Yàlla na Yàlla gërëm lépp. Donc barakallahu fiikum jamian. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.